Mbokk yi, dalee nag jàmm ci seen télévision CTV. Ñoo ngi dellusiwaat di am mbégte di ànd ak yéen ci seen jotaay bi nga xamante ne moom la ñuy baaxoo di ànd ak yéen souvent, comme ni leen ko diggee woon après ci korite gi, mu di seen jotaayu càmbar. Ngeen di ci feggoo Abdou Khadre Fall ak al imam Mokhtar Kanté, l'écrivain et le chroniqueur. Mu nekk jotaay bu nga xamante ne dañ ciy faral di jàngat les faits ensemble, mais di ko analyser ensemble pour mën cee génne lu nga xamante ne ñi ñuy déglu, les internautes yi janoog ñun, dinañ ci mën a jariñoo. Tey ñuy am mbégte, imam, ginnaaw bi ñu jullee korité ba pare, ñoo ngi lay baalu àq di dellusiwaat suñu jotaay ak CTV.
Abdou Khadre Fall, maa ngi lay nuyu yow tam, di la sargal, di la masawu coono, ndax liggéey bi yombul. Nit ñi bu ñu xamoon jaar-jaar yi balaa ñuy am production bu am qualité ak buy répondre ak ñoom seeni attente, danañ xam ne yombul. Kon ñu ngi sàkku ñaan ci ñoom aussi, di demander tam seen compréhension. Du ñàkk léeg-léeg mu am yoo xam ni xëy na ñun suñu bopp sax du ñu gënal, mais chaîne buy doog a tàmbali ay jéego lay def. Mais ñu ngi def suñu kéem kattan pour di def qualité, di def production yu am solo, di ko diversifier aussi. Tabaarkalla, di nuyu équipe bi nga àndal, dañuy jàpp ci liggéeyu Càmbar TV. Di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, ndax ñu ngi bàyyee ko ci koor, di ñaan sunu borom li nga xam ni moo doon jubluwaayu koor te que mu nekk ci yow nga gën ñëpp wala kenn du la gën, te muy taqwa, muy ragal Yàlla, Yàlla nañ ko borom bi defal. Bismillah.
Liggéeyu CTV mi ngi gën a continuer di améliorer, incha Allah. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di internet yi tamit ñu ngi ñuy xaar fu sori, mais dinañ dikk ak yéen ci ay programme yu nga xamante ne yu am am solo, incha Allah. Ci ay bis bee ñu dëgmal si rek, di ngeen gis yeneen yu bees yoo xamante ne dina doon évolution bu ama am solo ci télévision CTV. Imam, dañuy delluwaat nag comme d'habitude, ginnaaw bi ñu jógee ci koor gi, Yàlla nañu Yàlla nangul.
Amiin.
May ñu gudd fan ak wér-gu-yaram, may ñu taqwa, parce que loolu lañ doon wut.
Amiin.
Imam, bi ñu génnee ci li nga xamante ne moom moo di korité, dafa jékki-jékki rek ñu jëlee ñu benn information fële ca Émirats arabes, ñu koy tuddee al Imaratul Arabia al Muttahida lañ ko gën a xamee, mais fii au niveau Sénégal Dubaï lañ gën a xam. Boo nee Dubaï moom lañ gën a xam ci ay Émirats arabes yu mel noonu. Waaw, ñu jékki-jékki dégg fa ay information yu nga xamante ne lu bëri daf cee ànd, ndax bañ koy door a dégg dañu jàpp ne woon sax benn information la rek boo xamante ne xëy na dafa am ci benn place et puis li muy am bariwul. Mais yaakaar naa tey ci suñu jàngat am na yoo xam ne dina ci feeñ. Mais de toute façon moom la ñuy wax porta potty, moom li anglais di wax mooy porta potty. Mu nekk lu nga xamante ni benn xeetu business la bu nga xamante ne dafay am foofa Dubaï. Dubaï nag la fa laqatu dafa bëri loo xamante ne duñ ko wax nit ñi. Ñu jëf-jëf ju nga xam ne jëf ju ñaaw la, ay nit yu nga xam ne dañ leen a tëral, ñuy leen di leen lekkloo sobe, ak ñoo xamante ne dañuy sëy ak ay animaux, ñu di leen di ay jigéen, moo xam ay noir lañu, moo xam même nationalité yu bokkul yu ne. Ba am na sax ñu ciy joxoñ ay sénégalaises, xëy na peut-être yu nga xam ne présumé sénégalaises yu nga xam ne dañu jàpp ne fa lañ bokk, di ca def jëf ju ñoon. Am ñu koy lim sax ba mu àgg ci ay 40 et quelques sénégalais yu nga xam ne xëy na ñu ngi leen ci tudd, ñoo xamante ne siiw nañu ci ñenn ñi ci réseaux sociaux yi, ñenn ñi ay tiktokers lañ, ñenn ñi tamit aussi xam nañ leen daal fii Sénégal. Mu nekk nag loo xamante ne image bi wër na partout, dem na ba BBC, gis naa ko ci ay télévision yu baree bari ñuy waxtaanee image boobu. Tey jii nag ñu bëgg a am jàngat spécial bu ñu ci bëgg a def. Imam, naka nga jàngatee information boobu nga xam ne actuellement nii Sénégal si yëpp ñu ngi ciy waxtaan? Naka nga ko jàngatee?
Waaw, Abdou Khadre, man li ma ciy njëkk wax ci ubbite mbir mu doy waar boobu, ci sama jàngat bu njëkk bu tënku, lu tax ma wax loolu mooy que nañu am prudence, def ndànk ba xool information yi ni muy évoluer ci fan yi pour gën a mën a wéral wala ñàkk a wéral lii feeñ. Parce que xam nga léegi affaire vidéo, montage, fake news yi ak yooyu ni nga ko xamee. Donc nañ ci def teey, mais ala kulli xaal, xam nga lan lay wax, Abdou Khadre, mën na choquer ñenn ñi sax, mais dama koy wax, dama naan ci mbonte ak ñaawteef gisaguñ dara sax. Waaw, voilà, xam nga yow sax choqué na la. Waaw, gisaguñ dara. Waaw, parce que ni àdduna di doxee ak niñ juutalee àdduna ak alal ak siiw ak ñooñu ni wax ay les influenceuses, influenceuses ci lan looy influencer mbaa lu baax la, ak àdduna bi nu mu ubbeekoo léegi. Dégg nga marché yi duggante ne ko xadis bi waxoon ci axiru zaman, Jaay ak jënd, ñi koy def dañuy jegante ci espace bi ak ci temps bi. Mobilité yomb, tukki dem ñëw yomb. Xoolal Dubaï boobu ngay wax fii Sénégal fi mu ne am na ñoo xam ne daanaka presque chaque semaine mën nañ ci dem Dubaï, xaw ma ñaata yoon ñëwaat. Man gis naa fi ay nit ñoo xam ni ba tey mënu mën a wax lan la ñuy liggéey, te saa su ne ñu ngi dem Dubaï di ñëw.
Di indi conteneur.
Di indi ay conteneur, di dawal oto yu doy waar, am luxe bi ñuy dund. Kon loolu mooy wane ni Dubaï lu ne ma nga fa, comme ni nga ko waxee, àdduna bu ubbeeku la. Léegi nag li tax ma ne gisaguñu dara ñaawteef, ñun nit ñu ko jàngalee, parce que chroniqueur imam nga am, axiru zaman day gën di feeñal ay ñaawteef, rawatina nag ci lu jëm ci ay xeetu njaaloo ak ci wàll boobu. Lu ne xadis yi wax nañ ko ci wàll boobu, luy xew ci mbedd yi. Lii ñu gis tam ci vidéo yëpp mbedd la rek. Voilà, kon léegi nag Dubaï kon àddina bu ubbeeku ñoo fay daje di business, di def lu ne, waaye itam ku nekk la nga fa bëgg nga fay def. Léegi nag ñaawteef yooyu, loolu dugguleet. Xëy na tey li mu feeñ Dubaï ak xëy na li ñu jàpp ne Dubaï ay jullit lañu, naar yi donte woon sax sénégalais yi, comme ni ma ko waxee, ñoom dañuy jaawatle, xàmmewuñu pakistanais ak turc ak arabe ak leneen ak leneen ak marocain, mais ala kulli xaal dañu leen di jàppee ay jullit. Kon seen réew yi en général dañuy jàpp ne am na yu bëri yoo xam ne dañ koy bañ ci turu l'islam. Kon loolu mën na choquer jullit yi. Ak tam le fait que ñu tudd ci ay africain day indiwaat problème mu toujours africain yi la ñuy def ay esclave, ñemewuñ ko def tubaab yi. Yooyu yëpp dara du ci dëgg sax, mais du ñàkk dañ ko xóotal, dara du ci dëgg, parce que loolu aussi am na ci lu ci làqu ci affaire naar yeeg affaire nit ku ñuul. Mais dama lay wax ni dugguleet, gis nga surtout lu ñu indi ci affaire porte boobu, dama la bëgg a wax ni c'est une filière internationale de prostitution boo xam ni mi ngi ci àdduna bi yëpp, ci pays européens yi, ci pays bu ñu mën a doon, pays naar yi ko nangu ak pays africains yi. Donc même bu fekkee amul ci réew ma nga nekk, fa mu am, boo bëggee ñu yóbbu la fa. Bu fekkee jigéen buy jaay sa bopp nga, àdduna jaral la yenn yi, ñu yóbbu la fa. Bu dee góor nga xam ni boo xam ni sax tey affaire LGBT dafa nekk ci yow, tey jii mën nga dem foofu. Ba ci affaire mannequin yi, gis nga fan yële affaire mannequin yi li ñu fi nettali yëpp, ay anciens mannequin yi doog a génn di wax. Ma ne lu tax ñuy doog a wax léegi? Xanaa dañu dem ba nekk ay màgget léegi, ba xam ne ñoom léegi bokkatuñ ci circuit bi, ñuy doog a wax ne man defaloon nañ ma lii, defoon nañ ma lii, defoon nañ ma lii. Kon moo tax ma ne la dugguleet et que jëfandikoo yaramu jigéen léegi ak jigéen tamit niñ ko wanee àdduna mu nangu ko, moo tax fi mu nekk nii businessu yaramu jigéen boobu, le corps de la femme, di dox ci dox bu doy waar, prostitution boo xam ni day ubbi buntu lépp. Prostitution au départ mën nañ ko jàppee rek jigéen buy jox boppam góor, daanaka mooy góor dafa loué yaramam ci ay minutes ne ko da nga may bàyyi ak sa yaram. Loolu mooy prostitution. Léegi nag kooku loué sa yaram, bu ko neexee tam mu ne ni may bànneexoo ci yow mooy nga naan sobe wala nga séeg nangam. Kon day dugg foofu. Man wax naa ko sama page Facebook, am ñoo xam ne comprendre di ma ne non de prostitution benn la rek. Prostitution mooy ubbi buntu loolu, parce que ki nga xam ne da nga ko ne mën nga bànneexu ci man te fay ma nangam ci waxtu wala nangam ci minute, comme tam danaan la bu fekkee man sama bànneex, ngeen baal ma wax bi, mais analyse moo ko laaj, dafay laaj yow nga sëy ak benn mala, ah, muy zoophilie, wala dafay laaj scatologie, mooy di jëfandikoo sobe yeeg yu mel noonu ak voilà ak yu mel noonu, dégg nga, wala yow en tant que jigéen nga sëy ak beneen jigéen, wala góor nga sëy ak beneen góor. Am na si ñoom ñoo xam ni seen perversion noonu lañ koy amee, maanaam seen ñoom soxlawuñ sax sëy ak ndaw si. Waaw, mais gis ko muy def dara. Voilà, loolu mais dafa fees dell ci àdduna bi. Taïwan kenn ñemew la wax foofu seen salon yi foofu li ñuy tuddee ay salon de massage comme yi ñuy wax ni kenn am na ñu fa tukki nettali ma lu ne ma nga fa. Mais nag bu ñu nax suñu bopp tam, suñu réew mi tam ñuy wax Sénégal, ah, balaa ngay ŋàññi réewu jàmbur rek, lu tax ñoom ñu mel ni, lu tax ñu mel ni. Prostitution fii Sénégal daf fee dagan.
Ah oui, am nañ carte, ay carte.
Am nañu carte, ñu leen di topp. Ni ñu toppee seen wér-gu-yaram moo gën ni ñu toppee ñun suñu wér-gu-yaram. Di leen topp, dégg nga, prostitution de luxe. Am na ay temps yi la benn femme prostitution de luxe mu wax fii Fad fii que moom foofu la abonné nangam ak nangam. Te foofu boo fay demee nii da nga koy seetlu, boo fa demee nii da ngay seet, da nga gis sax sama ay jigéen yoo xam ni da nga leen gis ñuy dox ci couloir yi nii rek, du ñu servir, bokkuñu ci séminaire yi. Da nga koy gis.
Ah oui.
Oui, da nga koy gis, ñoom la.
Li may fax loolu am na.
Ah, gis nga, waaw, am na fa, am na fa, di nga ko gis. Day am ci hôtel de luxe yëpp. Man mi ma jox la sama exemple, dem naa ci benn réewu Afrique boo xam ni réunion bu mag laa bokkoon ci africains yi seq ko. Hôtel bi ñu ma jox foofu, bi ma ñëwee dugg ci hôtel bi, génn dem sama réunion, dellu si pour añ si booru xaw ma 14 heures.
Bi ma ñëwee, dama fekk benn carte numéro téléphone sama kaw lal, lal bu rafet, boo gisee ni mu yànjee. Ma xool carte bi, numéro téléphone bi ak turu benn jigéen. Ma xool ko, ma ne ba tey sama xel daal jàppul lan la. Ma wàcc laaj concierge bi, ma débrouillé sama anglais noonu rek, laaj ko. Waa ji reetaan quoi, reetaan, xam naa mu ne kii seer la. Ba mu yàgg nag mu ne ma maanaam kii ñi abonné fii, prostituées yi abonné ci hôtel bi, kii moo la jox contact am, léegi woo ko rek mu ñëw. Xam nga kooku tam su ma ko woowoon, lu ma ko def loo mu def ko, parce que dama koy loué jënd ko. Kon affaire Dubaï bi, lu tax ñu bëgg ko def benn exception? Ñu ngi bëgg a nax àdduna, parce que dañ leen di jéem a wan ni ii lu bon lii nekkee am na Dubaï. Mais bu ñu nax nit ñi, man de mënuñ ma nax. Lii dafa tasaaroo ci àdduna bi, dëkk yi ko nangu di ko def. Allemagne, yaa ngi fàttali Coupe du monde ba le passé, dafa am quartier boo xam ne dañu loué. Waaw, pour homosexuels yi ak kii prostituées yi, loué leen pour que ñi fay ñëw di seetaan si ak ñëpp mën di jot ci ñoom. Kon lu tax léegi ñu bëgg a def affaire bi def phénomène? Kon daal mi ngi noonu. Léegi nag sénégalais yi ci bokk, bu fekkee am na loolu, dañ ci war a teey, bañ a yàq deru kenn. Bu fekkee ay enquête am na, ñu def ko. Bu fekkee amul tamit, ah, ku ci bokk tamit te nga xam sa bopp, di nga xam ni lii mën nga cee torox, mën nga cee am gàcce ak sa njaboot, nga seet nooy def. Kon daal noonu laay ubbee wax bi.
C'est ça. Imam, foofu nga ubbee wax bi noonu dafa nekk lu am solo, et puis da nga ubbee ay bunt yu bëree bëri, surtout maanaam filière boobu nga xamante ne dafa nekk benn filière internationale. Nga xam ne affaire de prostitution rek la ñuy def. Loolu dafa nekk lu nga xamante ne wax dëgg Yàlla lu yàgg la ci monde bi. Ba pare dafa yaatu, te dañu gis ne occidentaux yi dañ ci jouer rôle bu nga xamante ne rôle bu am importance la, surtout sax jëmee ko nag ci li nga xamante ne moom mooy ci pays islamique yi ak pays naar yi. Man maa ngi rappelé Tunisie dañ daan def ay clip yu nga xam ne bu ñu daan fecc ci clip bi dafay nekk lu nga xamante ne dafay dëppoo maanaam local ñoom ni ñuy consommer. Ñu di sol yenn sol yu vulgaire yi. Xamuñu di fecc fecc ni vulgaire yi.
Effectivement.
Jëlee clip bi, malgré alal ju bëri dañ ci def yëpp, dañ ne leen yéen seen clip bi dafa xaw a diine, donc dafa xaw a am nu mel. Il faut jigéen ñi ngeen xaw leen a futti tuuti.
Waaw kay.
Il faut ngeen xaw a am nu ngeen waxee, ngeen di def ay gestes tamit, parce que loolu moom mooy tax ngeen mën a bokk ci festival international yi nga xam ne ci la ñuy demee. Donc ñoom ñu commencé di jéem a def loolu. Ni ko noonu boo demee même Tunisie tamit aussi ba léegi lii ñuy wax nii, mais dafa benn rue bu nga xamante ne turu ab wàlliyu lañ ko tuddee woon.
Subhanallah.
Mais ñu changé ko, def ko foo xamante ne loo bëgg ma nga fa. Jigéen ñi nga xam ne ay mineur lañu. Ak prix beeg. Ñu wutal leen ay docteur, wutal leen ay garde, wutal leen lépp ma nga fa. Mu nekk lu nga xamante ne nag lu nekk ma nga fay am ci li nga xamante ne noonu lañ koy waxee. Kon donc juste pour wax la ne li nga xamante ne moom moo xew foofu tamit lu jar a bàyyi xel la. C'est-à-dire même Dubaï bi nga xamante ne moom la ñuy wax tamit, nga xam ne dañ ne Dubaï wala léegi réew mu mel ne Dubaï, réew mu nga xamante ne réewu l'islam, nangam nangam.
Buñ ci tooñ l'islam quoi.
Léegi le problème a nekk mooy ñoom ba léegi xamuñu ne Dubaï réew la bu nga xamante ne daanaka mën ngaa wax ne gàcce bu l'islam am ci waxtu yi ñuy àdd ñuy teewlu, Dubaï moo ko teg. Lépp lu nga xamante ne diine da koy tere rek wala mu di ko bañ rek.
Léegi yaatal nañ ko
boo demee rek nga am seen benn leader, benn Zayed, moom moo koy daganal. Imaginer la, yonente bi du waxoon na ne bu leen bàyyi juif yi ñuy dugg ci jaziratul arab, wala ngeen di bàyyi kenn muy jéem a def ay affaire u xeram ci biir, parce que itam am na jëf yi nga xam ne moom la ñuy def nii, am na ci yu nga xamante ne daanaka boo dee xool am na ci ay lay ci seen wàllu pas-pas yu mu koy defee, nga xamante ne moom moo leen koy dëgëralal pour loolu mën a nekk. Boo dee xool tey jii, dem nañ ba nga xamante ne xërëm Dubaï dañ koy jël dugal ko ci dëkk ba, nit ñi mën a ñëw di ko seet si, di xool ba xam xërëm bi lan la, comme ñoom affaire lu leen di indil xaalis la.
Waaw kay.
Ñoom jàpp nañ ne loolu war nañ ko mën a dugal ci dëkk bi. Boo demee, lépp lu yonent bi doon interdire dugal nañ ko ci biir dëkk bi.
Ba ci pratique yi ñuy wax.
Voilà.
Affaire sobe yi yëpp affaire njabar la rek. Parce que am na loo xam ne ki la koy def loolu dañ ko koo digal. Dañ ko wax ne boo amee jigéen bu ñuul wala bu weex wala bu blonde, te mu tuur ndox, te moom mu naan ko wala yow nga naan loo ko ko, di nga am nangam ci alal, di nga am poste bi nga soxla. Yooyu yëpp njabar la. Te yooyu itam wax Sénégal fi am na fi. Man imaam laa, dinaa wax benn jigéen boo xam ne bu fekkee seetaan na ma dina xam ne du ma ko mës a tudd, mais leçon la pour humanité bi. Mais ñëw na ba fii ci man, wax ak man bay jooy. Benn njabarkat bu mu seeti ji woon avoué na ma ne ma nangu na ni moom moo dem seeti ko pour yàqal benn waay bu ko diggoon sëy, mujj ko trahi, takk keneen, mu bëgg a faj mer dem ci kooku. Mais kooku yi mu ko wax na ko def digganteem ak moom ci wàllu sobe ak kii, daf ma ko wax bay jooy. Nga xam ni kon loolu yàgg na ci àdduna bi.
Mi ngi noonu nag. Léegi nag ñu bëri ci même Dubaï ñu ngi commencé sax di ci wax naan waa affaire jaam la, dañoo jàppee nit ñi comme jaam. Dafa am yoo xamante ne culture sénégalaise la bu yàgg fii ci ñoom seen kii ba léegi. Am na ñoo xamante ne nañuy def naar yi, naar yi sax defuñu leen ko ñoom.
Maanaam pexe yi ñu am ak li ñuy def naar yi ak ni ñu leen di naxee ak ni ñuy jëlee seen alal ak coono bi ñu leen teg.
Waaw.
Ñoom.
Loolu tam nañ ko wax, nit ñuul yi, africains yi, tappale bi ñuy tappale ci dëkk yooyu. Léeg-léeg ñu am ñu ci tëj.
Voilà.
Suñu président yi ñaan njekk pour ñu bàyyi leen.
Mi ngoog.
Loolu yëpp tam day yomb de, toog fee way naar yi, naar yi. Ñun nag dañoo tane kenn ñun.
Ba pare nag Dubaï dafa nekk dëkk boo xamante ne daanaka boo dee xool ña fa dëkk sax doo leen gis. Dubaï bariwul noonu. Boo dee xool daanaka boo dee xool ñi nekk ay Inde ñoo fa nekk.
Waaw kay, ay pakistanais, waa Inde, Ay égyptiens, ay turc.
Pakistanais yi. Docteur Abdallah Nafisi bi nekk koy dafay wax ne Dubaï li ko dal, damay ragal li daloon Singapour ay jamono dina ko dal.
Waaw.
Chinois yi dem ba bare fa, ñu daal leen di may ñu mu occupé suuf soos. Ragal na ne Dubaï dinañ xëy rek déclaré. Golfe bi sax la mujj wax, parce que nee na golfe bi dem nañoo dem a dem ba nga xamante ne policiers yi nekk sax ci tali bi di régler mbirum circulation bi, ñenn ñi sax ay juif lañ, ñu ci gën a bari ay juif lañ.
Waaw.
Nee na ragal nañoo dem a dem ba mu yàgg seen association étatique yëpp dinañ ko ñàkk. Kon loolu il faut ñu xam ko.
Waaw kay, voilà, ñu bañ koo xatal noonu ci affaire arabe, affaire africain, voilà.
Ak affaire dëkk ba dëkku l'islam du benn dëkku l'islam. Dëkk la moo xam ne jullit ñi dañuy naqarlu bu baax leader ya fa nekk nañuy.
Ña fa nekk jullit dëgg.
Waaw.
Ñu ngi wax di xeex, voilà.
Waaw, Ben Zayed naqar yi muy teg égyptiens yi di dugg ci li nga xamante ne moom moo di seen état yi, di fa légaliser li nga xam ne moo di coup d'état, dictature tamit aussi ba fa nekk moom, ñoom ñooy financer xaalis bay tax égyptiens yi mënuñoo fexe fexe ba rëcc am démocratie. Te égyptiens yi ñëpp xam ne dañoo xeex a xeex may daanu xoro ku koy xam xam ne xeex nañ fa ba sonn. Mursi dañ koo jàpp tëj ko ba mu dee. Rey doomam bu nga xamante ne wala tout simplement dafa bëgg a am démocratie, ñu bëgg a dund démocratie.
Xaritoog Israël di dem di ñëw.
ñoom ñoo jël Xaalis boobu dugal ko foofu.
Loolu la, il faut que nit ñi xam loolu.
Donc il faut nit ñi xam.
Du affaire naar africain, affaire bu gën a complexe la. Affaire adduna la rek ak nguur. Loolu la rek. Te fu nekk nii boo bëggee àdduna ak nguur, foog nga xaritoog yahud yi, xaritoog njabarkat yi, dégg nga, ubbi sa réew, lépp di fa xew. Loolu rek la.
Waaw. Ñemewul woon mooy drapeau Israël nga tàllal ko bëccëgu ndara kam ne am naa ñi relation, ça veut dire mooy pare naa def ak ñoom coopération et tout.
Ah waaw.
Nga xamante ne
Xoola même fi mu nekk nii Maroc, ci yoon boobu lañ nekk daanaka. Temps yi la rek door nañu étudiants yi foofu door yu metti. Man nekk naa Maroc ak ñoo ñeme kii pour bañ Israël, mais temps yi xoola dañ leen a dóor. Pourquoi? Parce que buur bi dafa bëgg xaritoog Israël, bëggul ko ci ku def contraire bi. Donc affaire bi gën na complexe, nañ teg fële affaire. Ñaareel ba tamit africain yi ñuy wax naan way dañ leen yóbbu, dañ leen jàmm, mais influenceuse yi, yow Abdou Khadre, koo xam ne influenceuse nga, am nga benn niveau intellectuel bay influencer nit ñi, kooku loo def yaa ko tey. La preuve, dégg nga leen ñu porter plainte, ay majeur lañ. Bu fekkee consentir ñu dañ dégg naa benn waay bu wax ne non, dañ lay yóbbu ci benn hôtel rek, dañ lay jox liggéey, dugal la rek, ñeenti góor téye la, nangam nangam. Man est-ce que loolu moo nekk ci vidéo yi? Ñaareel ba, jigéen boobu ñu téye noonu, lu ko tere bu génnee mu dem porter plainte? Mais def vidéo jooy, dañ maa def li, dañ maa def li rek, ñibbiwaat sa kër. Loolu yombul trop. Kon africain yi ñoom xam du ay nit. Léegi nag su ko defee, ba ma demee Belgique jaar fa noonu, ma fekk fa benn femme africaine boo xam ne daanaka moom mooy toppatoo africaine yi nekk prostituée foofu noonu. Xam ne dañ faa ñëw rek pour loolu, jéemuñ sax wut liggéey.
Belgique.
Oui, jéemuñ sax wut liggéey. France tam fépp noonu la, boo demee da nga leen fay fekk. Kon nag loolu nañ ko réglé ñu suñu réew yi balaa ñuy xas keneen wala di yàq deru kenn, nañ ko réglé. Mais comme ni ma la waxee, suñu réew yi seen bopp loolu def fi am. Léegi nag nga bëgg a yàq deru jàmm naan lu tax jàmbur maye fa nangam, te yow sa dëkk maye ko. Mais fii Sénégal amul fii ay étrangers yu fi ñëw di def prostitution parce que kenn terewu ko. Waaw, pour bañ a tudd benn gox rek moo tax, mais ñëpp xam nañ foofu nu mu demee. Te loolu nekk loo xam ne dañ koo daganal ci réew mi, nangu ko. Léegi nag ñun dañoo tane kenn. Te léegi comme ni ma la ko waxee, boo xasee ba mayee jigéen mu jaay boppam, ubbi nga bunt yëpp. Ki nga xam ne dafa jóge étranger ñëw def fi 3 fan, jël benn jigéenam yóbbu ci néegam, lu ko neex mu def loo ko fa. Waaw, kon nag voilà, kon du affaire Dubaï ak nii, benn système mondial de perversion la. Dana ma la wax, ma ne la gisaguñ dara. Waaw, parce que lu ñuy gën di dem, seytaane di gën a am doole. Ah, Sodome et Gomorrhe boobu moo tax ñun lu ñuy xeex LGBT, nit ñi foog ne bëri coow la ak nangam nangam, amul danger. Ma ne la xoolal, man ni ma ko tuddee woon, Sodome ak Gomorrhe benn gox la woon. Léegi nag agenda LGBT mooy def àdduna bi yëpp nekk Sodome et Gomorrhe. Kon xoolal, une planétarisation, n'est-ce pas, de ce qui s'est passé dans le peuple de Lot. Kon nag léegi mi ngi noonu, nañ ko xool en vérité. Bu fekkee ni ñoo xam ne la nag, man nangu naa ay mineur wala ñoo xam ne dañ leen a nax, piégé lañ, mooy li ma la wax, nañu génn dem porter plainte. Génn déggoo ko kenn kenn porter plainte. Ñaareel ba mooy que ni tey jii, Abdou Khadre, bu fekkee lu baax rek moo tax ngay voyager, jaaree ko ci yoon. Tey jii boo demee Dubaï, amul consulat Sénégal. Nga wàcc fa, présenté wu, ne leen lii ak lii laay wut, ñu jox la ay information. Dinañ la waxaale sax moytu lii ak lii, maanaam ñii bul dem ci ñoom parce que nekkuñu ci registre yi pour.
Affaire emploi nang na, mais koo xam nga jaar fii, jaar fii, am ñoo waxanteel, jaar say waajur sax xamuñu ñan nga nekkal, dem après génn dañ maa lii, dañ maa lee. Loolu dafa yomb trop, dafa yomb trop.
Yomb na. Imam, jàpp naa ne loolu ñu ci wax noonu nekk na ay en tout cas information yu nga xamante ne yu ama am solo la. Bëgg nañ ci sax gën a yaatal incha Allah ci semaine ba la ñu dégg si bu fekkente ne information bi gën naa évoluer.
Waaw kay, ñu jàngataat ko.
Ak yu mel noonu. Mais ñu xam ne rek Dubaï, comme ni nga ko waxee, benn lieu la bu nga xam ne de business. Daanaka boo xool business moo fa gën a doon diine, moo fa gën a doon diine ci l'islam.
Waaw kay.
Business rek lañ xam, affaire xaalis, ku gën a kawele building, ku gën a kawele immeuble. Yonent bi sax daanaka boo dee xool intéressé wu leen noonu. Li ñuy jël ci alal di ko def ci li nga xamante ne moom moo di ci pétard yi nga xam ne moom la ñuy taal chaque année. Loolu réew yi nga xamante ne ñoom ñoo moom Christmas sax defuñu ko. Dubaï dinañ fa taal lu mat presque, boo dee xool, lu ëpp 4 millions de dollars yoo xamante ne lépp dañ koy taal rek mu nekk lu nga xam ne juste pour rafetal ak yu mel noonu.
Waaw.
Mi ngi noonu ak yeneen.
Xëcc nit ñi rek. Lépp luy xëcc nit ñi pour ñu ñëw ak seen alal rek.
Mi ngoog. Dubaï daa xewle rek moo tax ñu wax Dubaï.
Loolu dong la.
Yeneen pays arabes yi nga xamante ne ñoom aussi incha Allah dinañ ñëw ci ñoom, wax ci ñoom li nga xamante ne moom moo fay daw te jaaduwul benn yoon. Yeneen Sénégalais yi jàpp ne pourquoi Sénégalais yi, balaa ñu te sax nga wax foofu. Ñu jàpp ne diine ji naar yi dañ koo moom. Ba bu ñu waxee rek ñu tëb naan waaw Séné naar yi ci boppam ñuy wax waxu diine te xamuñu ne ta ñi taalif téere yi ñu ci gën a bëri duñ ay naar. Maanaam naar yi daanaka boo dee xool ñu néew lañu ci l'islam bi, maanaam pourcentage bu néew a néew lañ ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp ci xam-xam bi ba mu gën a jëm kanam.
Foofu moom Abdou Khadre, li nga wax non seulement am na solo, mais li may njëkk a waxanteeg Sénégalais yi fii déjà te seq koog ñoom mooy tanaaqudaat yi, contradiction yi dafa bari. Te contradiction bu bëree, loolu mooy sincère ci li ngay wax ak ni ngay jàngatee yëf yi. Te bu fekkee Yàlla tax ngay wax ak wax dëgg, am na yoo xam ne doo ko wax. Xam nga mënuloo wax Sénégal kenn gënuñu l'islam, du loolu ñëpp di wax, kenn gënuñu ay mag, te pourtant gis nga réew mi li mu mel. Léegi nag nga bëgg a yeddee naar yi seen ñàkk l'islam. Léegi yow kon bul xool naar yi comme gënuñu l'islam, kon ñoom bu ñu defee lu doyee di jàppal ni ñoom ñoo doyee di, mais bu ci tudd l'islam. Waaye noo mais naar yi, ah, ñun gënuñu l'islam, gënuñu ay mag yu baax, nangam ak nangam. Kon kay jàppal ne rek ñoom ñu tuuti lañu, amuñ solo. Mais kon léegi bu leen jàppati référence l'islam. Léegi nag bu njaaxum bu mel ni bu amee nga bëgg a wax ne ñoom dañoo war a nekk référence ci l'islam ba pare ñuy def nangam. Ah, ma foogoon nii kenn du référence, ku góorgóorlu ci l'islam rek Yàlla jox la. Te loolu mooy dëgg bi. Gis nga man bi ma demee Maroc nii, ñi ma nekkaloon ñoon loolu lañ ma doon wax, ñu sañ yow yaa ngi nii tout le temps dem jàkk kii, dégg nañ sax ne faculté bi da nga fay jiite. Ma dem naari commencé pour wane ni ñu bëggee l'islam, faale wuñu der. Ba ma ñëwee dañ may jox may jiite ci jàkk ji, fekk amoon naa niveau bi may demee. Mais way nangam nangam, ma ne leen mais yéen da ngeen ma jaaxal, parce que yéen da ngeen xam l'islam, ñëw fii dëkku naar yi, tànn topp naar yi naan sàngara ak jigéen ñu caaxaankatu naar yi fii, ñooñu ngeen topp. Man may topp l'islam bi ngeen may yedd. Ñu naan ma yow da ngay toppatoo naar yi. Man ne non, c'est le contraire, man l'islam lay toppandoo, parce que gis naa yéen naar yi ngeen di topp yéen, ñoom topp ñu l'islam. Kon yéen man maa leen war a yedd. Ba ma leen waxee loolu, ñu bëri dañu noppi, dañu fa lañ bàyyi di wax ak man. Gis nga kon contradiction yi ma leen ma ne leen fii Maroc laa gën a xamee ni ndeke l'islam pas-pas la ak jikko, mais du xeet. Parce que man gis naa fi ay naar yoo xam ni man bugguma leen mukk niru.
Ah oui, c'est ça.
Waaw, te yéen a ngi leen topp.
Voilà.
Kon nag léegi lu tax ngeen bëgg léegi bu dara xewee nga ne wooy naar yi, xoola maanaam naar yi ñoo ñu war a gën a nekk jullit quoi. En même temps naar yi gënuñ ñu ci l'islam. Nga contradiction boobu. Te comme ni nga ko waxee, gis nga islam bi maanaam dafa tàmbali ci arab yi. Di nga dégg koo xam ne sax day wax lu ñaaw ci arab yi loo xam ni du sax teggin, parce que yéen sa sallam boo xoolee ci moom rek, le fait que mu nekk arab rek, am na loo xam ne war nga ko rusa teg ci xeetam. Du dëgg? Parce que quand même xeetam askanu arab la, Aboubacar arab la, Omar arab la. Kon arab yi nangam, naar yi nangam, ah, yaa ngi ci dugal ñëpp de. Nu mu tuddati, baytul, ni ñu koy waxee encore, ni ñu koy waxee, waa kër yonent bi.
Waaw, ahlul bayti.
Ahlul bayti. Ah, li ci yonent bi wax yëpp nii, ku leen weg weg nga ma, ñoo ñëpp ay arab lañ de. Waaw, kon nag al ansar wal muhajirun nga xam ni ca la l'islam balle ba ñëw ci ñun, ah, mag ñi bind lu rafet ci ñoom, ahlu badr. Ah, kon nag kuy jullit, maa ngi jox waale conseil boobu surtout jeunes yi, bu leen kenn yóbbu ci yoo xam ni pas-pasu l'islam mayu la ko. Analyser leen, waxtaan leen, mais bu leen kenn dugal ci affaire anti arabe yeeg nangam. L'islam lañ wax. Léegi nag arabe yi ña ca nekkoon jullit ba téye l'islam bi ba mu egg si ñun, dañ leen war a wekk. Léegi nag li ci des l'islaamu ñëpp la, comme ni nga ko waxee, Abu Hanifata, boo xoolee cosaanam, nga jël ay ñoom Bukhari, nga jël ñeneen ak ñeneen ñii xaajuñu sax nekkoon Madina wala Makka, mais liñ indi ci islam, parce que diine bu universel la. Kon nag bu ñu leen nax ci piège boobu. Waaw, te loolu je crois que am na ay gens ñuy tuddee seen bopp ay panafricanistes ak courant occidentaux yi, Ñooy profité ci yu mel ni comme li xew Dubaï nii, bëgg ci xeexaale l'islam, islamophobie, ak jëm ci boole nit ku ñuul ak arab, tubaab, nangam nangam. Mais affaire prostitution, tubaab yi ñu ngi fees dell foofu noonu ci Dubaï ak feneen ak feneen, blonde yeeg yooyu noonu.
Waaw,
Tax est-ce que tax na kenn wax ne ñooñu lañ def jaam foofu?
Mi ngoog. Te est-ce que ña koy def loog ña koy def ñëpp sax, boo ko xoolee dañ ko gis ku dëkk Dubaï, doo ko sax gis.
Mi ngi noonu.
Mi ngi noonu. Mu nekk nag lu nga xamante ne lu jër a bàyyi xel la, parce que Dubaï, comme ni nga ko waxee rek, carrefour la bu ay nit di daje. Nekk nag ma nga fa. Am na benn femme bu ko wax, nee na tant que demande bi mi ngi yokku, dina am ñu nga xamante ne business bi day gën a baax ci ñoom.
Waaw ok.
Te ci yooyu la ñuy dox. Comme ñoom nag yooyu la ñuy jël business, xamuñu lu baax ak lu bon. Donc il faut ñu def très attention.
Bu baax sax, bu baax sax.
L'islam dafa nekk diine ju nga xam ne diine mondial. Kon mbokk yi, lii duuf ci nag bi lépp xajul ci cin li. Ñu leen jox benn dig daje ci seen jotaayu 7TV. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.